C'est-à-dire dafa am yoo xam ne ay caaxaan la. Ci man jàpp naa ne lu ne fàng loolu jarul seet. Wax publiquement réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy wool. Xanaa lu mu bon bon sax ngeen woo nit ki dalal sax sénégalais yi seen xel dal. Ñu woo leen ñu ñëw, yow li ngay def ni foo ko teg, yow yaay kan wala nangam, xaw a sax def kii sax semblant, xaw a jouer lu sax ci conscience nit ñi, ñu ne ah woo nañ ko kañ nangam, mais lan nga ci gis? Froisse.
Mais loolu c'est extrêmement grave, Diagne, parce que après gis nañu ko muy photo ak Amadou Sall, ku ne xam ne doomu président Macky Sall la. Moom wax na ko publiquement ni dafay jàppale Amadou Sall parce que xaritam la, te wax na képp koo xam ni voilà war nga wax Macky Sall naka sulul noonu nangam sangam yore ay sémmiñ.
Waaw, kañ la doon xaritam?
Am na booy bu mu jëm fële sax ci Grand Yoff.
Grand Kañ la doon xaritam?
Kañ la doon xaritam?
Kañ la doon xaritam? Xaritam la. Yow sama xaritoog yow yàgg na. Xanaa di nga ne ma bañ nekkee nangam ak nangam, ba ñuy def nangam ak nangam, sama xarit nga? Wala boog xarit bu bees pour lan la? Gis nga bu ñu foyee xelu nit ñi. Gis nga yooyu noonu, man sax même Amadou Sall dama am te nu mu tuddati, dama am yërëm tàng ci moom.
Yërmande.
Yërmande ci moom. Xam nga lu tax?
Ci naka?
Yow sa papa doon kilifa réew, war ñu jiite, war ñu won bon exemple. Yow ngay jeune comme ñun, ñu jàpp ne lii sa papa mun na bañ a nekk ci yow, mun na bañ a nekk ci yow. Moom mooy doxal doxalam, mais yow li nga jàpp ak li nga fi nga toll waroo ko weesu. Maanaam buñ la fekk wala di gis ci lu ñaaw si sa image.
Mais moom tamit mais day jàppale papaam ci liggéey bi.
Non, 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 am na loo xam ne du jàppale. Xam nga ñan ñoo ko war a jàppale? Ñi nga xam ne ñooy seen lieutenant, ñooñu ñoo ko war a jàppale. Ba pare boo koy jàppale, xanaa nga dem sax di dimbale ay nit, ñu ne jàppale na loolu, d'accord naa ci. Bu doon dafa dem Grand Yoff di dimbale ñu nekk Grand Yoff te sonn, ñu ne mu ngi dimbale papaam, wala mu ngi leen di jàppale, wala mu ngi leen di ci man loolu mooy ndimbal. Loolu lañ soxla ci ndimbal. Mais dem di jàppale sa papa mooy da ngay wëri ñoo xam ne pour ñu gaañ nit ñi, wala pour ñu rey nit ñi, wala pour ñu neneen nit ñi, ci ñooñ ngay dem pour ñu kii leen. Loolu mooy jàppale sa papa. Jàppale sa nit ñoo xam ne pour ñu gaañ nit ñi, loolu mooy jàppale sa papa. Loolu j'ai kii bu maanaam kii image bu rafet la. Non, nañ waxante dëgg aussi tamit. Ba pare bu fi papaam jógee nu muy def? Xanaa kon dafay génn ci réew mi, xanaa dootul kon dootul doon Sénégal. Bëgg a dundaat ak nit ñi, nan ngay dundaat ak nit ñi? Gis nga nguur yàggul. Koo xam ne li nga xam ne fii ak un an dootoo ko weesu, même bu doon fii ak 20 ans dina fi mës a jóg. Mais yooyu image yooyu yëpp day des ci man, loolu yëpp jaru ko ci woon. Peut-être ñoom nag li ñu tiit wala li ñu ragal wala li ñu def mu bare, loolu moo tax instant bi li may ne Macky sax dafa nekkatu, xamul ban tànk lay feccee, xamatul fu, maanaam dañoo réer, xamatuñ lu ñuy def, dañoo réer.
Moom Macky. Macky xamatul fu muy teg tànkam.
Parce que yii gestes yi ngay gis nii yëpp, lu mu bon bon war na ci mën a wax.
Mais Macky xam na fi muy teg tànkam de, parce que gis nga ay drone yi nga xam ni lance lacrymogène moom moo ko tax a jóg. Kon
Ah kon lance lacrymogène pour sénégalais la.
ah mais Sénégal lacrymogène yi xanaa ci Sénégalais yi lañ, ci les manifestants.
Ah léegi fu mu jëm? Waaw, manifestant yi du seen droit.
Waaw,
Article 8 bu constitution bi mayewu ko.
effectivement.
Waaw, kon léegi lan moo fi war a mën a indi ay kii ay drone yuy sànni ay lacrymogène? Drone yooyu mënuñ ko woon def drone yuy surveiller dëkk bi, ba nga xam ne terroriste yi bu ñu bëggee dugg wala ñeneen ak ñeneen bu ñu bëggee dugg ci dëkk bi, sunu frontières yi mel ne bayaal xujja bayaal.
Est-ce que du li mu waxoon nii? Waaw, parce que nee na li fi amoon doot fi amaat.
Loolu fi amoon. Kon léegi ci biir réew mi ñun nga bëgg a maltraiter, ñun nga bëgg a sonal, ñun nga bëgg a dóori ay lacrymogène, te nga jiite ñu, ñu jël la teg la fi, jox la 65%, doom yàgg di la jégg ay 58 ngay xataraay. Léegi yow yaa ñuy tourné waat di ñu dóori ay lacrymogène. Xalaatoo pour ñag ñun jaamaloo yi ñuy def mu war la métti, nga war a ñëwal à revenir ñëpp à de meilleurs sentiments, ngay wuti ay drone yoo xam ne day sànni nit ñi lacrymogène. C'est-à-dire loolu mooy sa xalaat ak fi ñu la teg ak li la nit ñi defal ak li la Sénégalais yi defal. Ah ñu sonal la, bëgg la jàpp kii di bëgg la tëj lu lépp lu nekk nga def ko ci réew mi. Ñëpp ànd ak yow. Tey loolu ngay fayee Sénégalais yi. Nañ waxante dëgg nag, bu dee lii la nar a fayee Sénégalais yi, bett na Sénégalais yi te yàgg naa bett Sénégalais yi. Moom nag ñun ñoo xamutoon, moo tax ñu ngi sant Sidi Lamine Niass.
Sidi Lamine Niass, d'accord.
Bilaay salaam yàgg na ko wax.
Mais Diagne, sànq maa ngi la koy wax ci ngeen feet ka, parce que Dof Ndeye balaa ñuy tëj boobu, moom yéen lay waxal. Mais lu tax ngeen di xaar ba waa Jamra Mame Matar Gueye di saisir ay sûreté urbaine ak ñooñu noonu? Loolu est-ce que yéen loolu tamit ñu ngi leen di xaar ndax ngeen dem fekk si ko ci loolu nga xam ne mu ngi koy def? Parce que Mame Matar Jamra plainte yi mu porté dem saisir sûreté urbaine, est-ce que loolu yéen du yéen a ko waroon a njëkk a def?
Ci lan Mame Matar? Ah déedéet, ñun Ousmane Sonko tegul huit nu mu tuddati huit plainte ci kii bi ci huit plainte.
Waaw. Waaw.
Mas nga dégg benn plainte boo xam ne woo nañ ci nit?
Mais tamit loolu est-ce que war naa tax tamit ngeen tàyyi du ngeen continuer dem rek plainte
Non, non, du tay yi. Dafa am loo xam ne tamit da ngay sonal sa bopp.
Mooy xam nga li ngay ñaan. Élection yi jot, ñu jëlee leen fi, li nga bëgg a doxal nga doxal ko. Parce que du question tay yi, maanaam ñoo nga xam ne dañoo gumma tëx lu loo mën ci ñoom. Mame Matar comme ni mu def, geste bu rafet la te dañ ko ciy accompagner. Mais ñun laa wax, gis nga bu dee Mame Matar, mën nañ activer dara. Parce que fii ci li muy yëngu, gars yi mën nañ ko moom bàyyee xel, mën nañ ko maanaam mën nañ ko nangul. Mais bu dee ñun, porteel plainte, fekkal ku ñu rey nga ne kii ko kii, loolu seen yoon nekku ci. Lu jëm ci Ousmane Sonko moom bul sonn. Ci nguur gii lu bokk ci Ousmane Sonko bul ci sonn. Li ñu bëgg ak ni ñu ko bëggee ak ni ñu koy doxalee noonu rek la ñu xam. Loolu nag bu dee Mame Matar am na ci kii plein droit te dinañ ko ci jàppale. Dinañ ko ci jàppale parce que ñu ne ay sénégalais lañ. Nañ fi nekk ñun ne woote nit ñi ci jàmm, ci lu rafet moo gën ñu ñuy woo ci ay gooy. Man keroog bi ma gisee vidéo bi, dama sama fit bi dafa rëcc. Li sa fit bi rëcc mooy Sénégal gi nga kon léegi magistrature kon xam naa ne kenn gisu ko ci. Ñoom ñu kenn gisu ci, maanaam kii yore jaasi ne damay daggati wala damay rey wala loolu yëpp kenn gisu ko ci. Wala kenn amul téléphone. Ak quand même nañ waxante dëgg te loolu ngeen gis ko mu ne fàng. Kilifa yi war cee wax, kenn du ci wax. Léegi nag bu reyee nit ñi nag, léegi ki mu jamate wala ki mu dóorate, kooku bu dee woon nag day perte noonu.
Léegi yéen Waaw, léegi yéen pour teggi tuuma, parce que ñoom mën nañ ñu xëy na gisuñu ko seeni téléphone wala connecté wuñu. Est-ce que yellutoon ngeen dem dox ak seen tànk dem déposer plainte bi?
Waaw, non. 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 Non, nañ waxante dëgg nag. Gis nga xel nag, buñ ñu fi dénn indil ay gisuma. Ki ñu jàpp di wëri ay mbiram, ñooñu bëgg nañ ko gis. Ñu jàpp commando yi moom, bëgg nañ gis ay commando lañ. Ñooñu moom gis nañ leen, liñ làq ak liñ làqu. Ñi nga xam ne nee nañ fàng nga ne gisoo leen, peut-être gisoo leen, mën na bañ a nekk seen téléphone. Kon ñoom seetaanuñ réseaux sociaux, seetaanuñ, amuñ télé, amuñ dara, amuñ dara. Kon xanaa ba pare bëgg ñu àtte. Kon fu ñuy sukkandiku ci àtte ñu? Laaj naa la ko, fu ñuy sukkandiku? Xanaa du ci ay fee. Waaw, léegi bu ñuy sukkandiku ci ay feel, fu ñu koy jëlee?
Mais est-ce que du fee daam ñu leen koy yóbbul, yéen di ngeen dem def seen wàll rek yóbbu leen ñoom fee yooyu noonu?
Non, dama ne.
Pour ëllëg ñu bañ ngeen bañ am.
Non, du ëllëg. Gars yi ñoom toppatoowuñ ëllëg ak tey ak suba ak gannaaw suba. Lii lañ bëgg, lii la ñuy def. Kii gis nañ ko, suñu yoon nekku ci. Ñun faruñ ci république bi, ñun ci Macky lañ far. Ñee faruñ ci Macky, su Ousmane Sonko lañ fay, nañ leen traqué. Ñaari kë yooyu moom, ñoom daal ñaari pesage la am. Te dañ ne justice balance la, dafa war a yem équitable, du dëgg. Mais dañ ne balance bi moom dana nii mbip. Boo bokkee ci Ousmane Sonko, yaa ngi ci suuf, yaa ngi ca kaso ba, yaa ngi ca prison yi, yaa ngi ca nangam. Boo bokkee ci Macky, yaa ngi ca kaw. Lu la neex defal, lu la neex waxal, lu la neex defal, fu la neex jaaral, saagaal, dóoreel, matteel, gajjil, lu la neex defal, mbëkkal ay nit, dara du la ci fekk. Doomu ministre jàpp nañ ko fi mu mbëkk ay nit daw.
Waaw.
Fu Kon jeex na.
doomu Mariama Sarr.
Mbëkk nit, ñu gag, ñu bëgg la arrêté, nga demaat mbëkkaat keneen, ñu dàqale ba sa kër, ñu ne doo fa dugg, duñ la jàpp, ñu jàppale yóbbu la police, toog fa quelques ay moment, ay heure rek de, ñu génnewaat la, nga demaat ñibbi sa kër. Ki nga mbëkk na bu dee woon perte na. Nga teg ne man mii Jaañ, bu ma mbëkkoon nit, waxuma la sama ngiiru dund, man ne ngiiru dund bu fi Macky di nekk doo génn ci kaso. Lu tax? Parce que ci Ousmane Sonko nga far. Loolu nag la ñuy wax justice dafa war a def deux, warul def deux poids deux mesures. Ki nekkul ci yoon, man d'accord naa nañ la teg ci yoon, ku mu mënti doon nag. Je suis patriote, damay jàppale Ousmane Sonko, mais dama ne patriote boo xam ne da ngay jàppale Ousmane Sonko, def li nga war te def, nañ la teg ci yoon. Man loolu laa d'accord. Gëwuma ne ay far naa Ousmane Sonko, wax nga li nga war a te wax, def nga li nga war a te, nañ la bàyyi. Déedéet, defoo li ñu la war a def, wala wax nga lu ñàkk teggin, wala wax nga lu ñu la ko, nañ la daan. Loolooy tax ñun ñëpp ñu mën a yaru. Mais tamit ku bokk ci Macky bu defee lu mu war a dem, nañ ko def la même chose.
D'accord.
Loolu au moins xel dina dal. Nga xam ne ñun ñëpp ñoo ci yemandoo ci kii, te dañ ne justice loolu lay rendre au nom du peuple. Waa léegi peuple bi nañ ci ñëpp yem. Mais peuple boo xam ne yow ñii daal ñoom la ñuy traqué, ñeneen ñi ñoom daal ñoom ñoo am bàjjen, ñoo am ndey, ñoo am nijaay, ñoo am ay yumpaañ. Voilà, comme Mame Mbaye. Mame Mbaye moom ku am nijaay la moom ci réew mi, ku am bàjjen la moom.
Mame Mbaye Niang.
Ah, Mame Mbaye moom am na bàjjen moom, am na nijaay, am na yumpaañ, am na maam, am na sët, am na lépp ci réew mi. Sonko nag amul nijaay, amul baay, amul nijaay. Moom daa xanaa peut-être population bi ñoom ñoo koy taxaw.
Defaale nga transition bi sax, ñu duggaale ci benn yoon. Est-ce que Sonko keroog la 30